Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow it di kontaan ci yow, di wax nag gaa ñi xam ngeen ne coow li bari woon na, waaye làmb ci coow lay njëkke, mais ci coow lay jeexee. Ku ñëw dimanche arène nationale, gis keroog la fa xew ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, xool le parrain, grand serigne de Dakar, Pape Ibrahima Diop, ñëw bu rafet bi mu fa ñëw ak délégation bu mag bi mu àndal, xool keroog li fa xew ci wàllu bëre ak wàllu folklore, nga xam ne muy sunu culture. Vraiment di nga xam ne làmb kenn mënu la wax ci réew bi te waxoo ci làmb, parce que làmb nag il faut ñu xam ne dafa nekk cosaan, te mag ñi en général dañuy wax ne boo bëggee xam sa bopp da ngay fonk sa cosaan. Te réew mu ne am na cosaanam, am na ay aadaam. Làmb ñun jéggaane wuñ ko fenn, ñoo ko moomal suñu bopp.
C'est le sport de chez nous.
Moo tax tey nii mu taaroo, nii mu rafetee, surtout dimanche bii ñu génni Sénégal, keroog fête la woon pour le sport sénégalais, mais fête la woon aussi pour le monde de la lutte. Moo tax keroog neex na trop, car macha Allah. Mbër yëpp ñëw nañ ci fair play, bëre ci yar ak ay teggin, que le meilleur gagne. Balla Gaye nag mujj na renverser Tapha Tine pour la deuxième fois. Parce que le 2 juin 2013 la ñu daje ca Demba Diop, Balla xeex ak moom, daan ko jël bu rëy. Boobu ak léegi Yàlla dogal lu bari xew ci. Parce que Tapha Tine bi mu jógee foofu dafa dugg ci tournoi. Bi mu duggee ci tournoi le 10 mai 2015 ci la ko Ama Baldé renversé. Boobu ak léegi ça fait 9 ans daanuwul. Parce que ba mu fa jógee le 24 janvier 2016 dafa renversé Zos. Jógee fa renversé en 2018 Yékini Junior. 2021 mu renversé ki nga xamante nii mooy Boy Niang. 12 novembre bii ñu génn ci arène nationale mu renversé ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène. Démb nag mu ñëwoon dimanche passé pour jël si revanche, muy loo xamante ne nii dafa mujj ñàkk revanche bi, mais ñàkk ko aussi difficilement parce que Balla Gaye daf ko mujj corriger encore pour la deuxième fois. Balla Gaye aussi gis ngeen depuis 8 juin 2014 bi mu jógee ci Eumeu Sène, bi ko Eumeu Sène daanee, Bombardier daanee, pardon, Demba Diop, jël titre bi ci moom, parce que 22 avril 2012 la renversé Yékini. 8 juin 2014 ki nga xamante ne nii mooy Bombardier ñëw jël titre bi. Depuis 2014 ak léegi booy xool 10 ans la, mu bëre ci 7 combats, am ci 3 victoires, mais également mu am ci 4 défaites. Mu nekk une contre-performance parce que ñaari 1er janvier yi, bu 2022 ak bu 2023 yëpp daf ko ñàkk. Bii daf ko ñàkk ci ki nga xamante ne nii mooy Bombardier, bii mu ñàkk ko également ci Boy Niang. Donc relancé waat na carrière am barki démb ci digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Tapha Tine. Muy mbër moo xam ne nag dinañ ci taxaw seetlu ci ñaari mbër yëpp, mais Kandji, yaa nga woon làmb ja, ñu gis combat boo xamante ne nii combat bu spécial la. Daanaka kumpa gi nga xam ne moom lañ doon wax ci combat bi à travers Balla Gaye, keroog lu bari daf ci feeñ.
Jërëjëf Raay, ñu ngi félicité waa Alburax bu baax a baax a baax ci journée bi ñu génn. Ndax journée la boo xamante ne bii neewoon naa la bu jeexee rek làmba ciy gagné. Te comme l'Alburax avait convoqué presque l'île du Cap-Vert, keroog gis nga grand serigne ni mu déggee. Bool bool yi ni ñu ñëwee ci làmb ji ànd ak Tapha Tine, waaye waa géej waaye tam ni ñuy indee Balla Gaye. Muy làmb joo xamante ni bi ñu bëree bëri bëri amoon nañ ci ay doute ci biir làmb ji. Loolu nag suñ ko dee wax, dafa am qualité yoo xamante ni Balla Gaye daf ko yor, dafa am qualité yoo xam ne Tapha Tine da ko yor. Ñoom ñaar damay wax ne seen bëri dafa déggoowut. Kii dafa diib, kii dafa gaaw. Waxoon naa leen fii ci émission bi ne leen ñaari milieu de terrain lañ. Offensif ak défensif.
Wilaay waxoon ko.
Balla mooy offensif bi, Tapha Tine mooy défensif bi. Te Balla day mbër moo xam ne bu arbitre sifflé da lay bàyyiloo sa manin, fekk si la ci ne la fekk si ma ci sa manin. Te saa yoo ko fekk see ci maninam moo la man. Ndax boo xoolee li ma doon bañ ci Tapha Tine te bëggoon mu def ko ci làmb ji te defu ko, mooy xeex ak Balla Gaye, mais xeex ak déplacé wu. Bi arbitre sifflé, gàddam boobu mu yëkkati dox wuti Balla Gaye da ko waroon def, mais doo dox wuti ko directement, da ngay dox di def latéral, parce que loxo gauche bi Balla Gaye di yëkkati mooy tax bu taxawee fi mu taxaw du ko mën a dóor gauche. Mais bu déplacé woo day ubbi ko, bu ko dóoree gauche da koy dal. Fu Balla dawee ñëw nga def deux pas en arrière, crochet droite bi ñëw. Ndax Balla boromam xel la, te mbër dëgg boo bëggee bëre ak moom, bu mënee bëri da nga koy dóor ba xel ma dem nga door a jàppanteeg moom. Beneen bi ci des, dama gis ci biir làmb ji Tapha Tine am na fu mu jàppanteeg Balla, ñaari ngem bu téye, Balla jàpput fenn, mu taxaw di ko déglu. Te dim njool damay siggi fi dóog yow ba nga taxaw ma kol la ànd ak yow tëdd.
Ndax Yàlla may na ko doole jum ko manee. Mais Tapha, damay wax ne ñi nekk ci ginnaaw am nañ sas. Ndax munoo yor mbër mu toll ni Tapha Tine. Munoo yor mbër mu am dayo bu toll ni Tapha Tine, relance bu toll ni Tapha Tine. Ba pare buy bëre balaa def réaction nit ñi julli ba ñëwaat toog. Donc loolu lu ñu war rectifier la ci moom.
Mu mel ni loo waxoon la avant combat bi fii nga toogoon waxoon nga ko. Ndiouga, am na loo waxoon avant combat bi, mais dafa mel ni combat bi bokk nga ci analyste yi ko gënoon a gis.
Waaw, fii lañ koy waxee woon, nu santaat Yàlla ginnaaw dellu si na si pour waxaat ko. Defe naa jóg naa sax ba def benn démonstration mën a kàññi. Dama ne heure bu ñu korantee Balla mu avantage. Te heure bu ñu korantee éliminé main droite u Tapha Tine. Dafa foog mu jakkas ndiku pour mën a kor, pour mën a xeex, te Balla du ko may. Ndax Balla heure bu koree loxoom day def puso machine. Léegi bu loxo yi dee dal nag, yow noo mucc ci loxo yi dal moom ngay lijjanti, mais du tal a kor. Loolu mooy yàq làmbu Tapha Tine. Loolu moom lu ma xamoon la avant may dem làmbu ja. Nee na heure bu ñu korantee Balla mu Tëj na main droite am, te bu tëjee main droite am loxoom day dal.
wax nga ko fi ay yoon yoon.
Loxo bi dal nag moom ngay tal a dindi, waaye du soo tal a kor wala ngay def leneen.
Am na benn moment sax bi nga tegee loxo bi, Balla Beye dafa fërës. dafa jóg Fel sa loxo.
Fel sama loxo. Mais loolu fel la, mais am na loxo yoo kenn du ko fel. Parce que même jéem na génn sax ci kor bi, mais bu bëggee génn Balla koy forcer waat kor bi, moo koy jëlaat ne ko doo dem. Kon donc Tapha ni mu waroon a bëree bëreewu ko. Un lourd sa loxo diis ragalul Tapha telewul bëre, mais li nga wax rek, kenn mënul kenn, waaye boo amee lu gaa yi mënul yaa mën gaa yi. Loolu moo doon Tapha Tine.
Jërëjëf Ndiouga, mais Mansour, li Ndiouga wax, est-ce que aussi du dañu gis Tapha Tine bu diis ci wàllu entraînement? Yow sa xam-xam màcc ci, parce que ba tey ku la xool sax day xam ne Mansour mu ngi ci état, xam na xale yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji di bëre grand combat, buñ songee Mansour mu daan leen. Mais nga gis ñu bari dañ ne Tapha Côte d'Ivoire bi mu dem waru fa woon dem parce que poids bi mu jël ci combat bi baaxul.
Non, dafa daanu. Comme daanu na, critiquer ko dafay yomb. Su daanoon, dañu naan Côte d'Ivoire a baax, di nga gis mbër yëpp dem fa. Waaye comme daanu na, critiquer ko dafay yomb. Ndax Côte d'Ivoire entraînement fa am, UNICEF France entraînement fa am, te ñu ko dara ay tubaab lañu, kee fa mu demoon ay tubaab lañu. Dafa am leneen rek loo xamante ni moom laa ci jàng. Te noonu laa koy waxee. C'est que nag ma dafa am lu may waxee. Man bu ñu dégmalee combat, du ma critiquer mbër. Du ma wax li mu, parce que làmb ji léegi boo àndul ak mbër mi di ko critiquer, dañu naan da ko contre. Boo ma seetloo bërki démb bi ñuy wax fii, damay la man defuma Balla Gaye favori, loolu laa la wax. Li tax man defuma Balla Gaye favori, Kandji mi wax na ko léegi. Favori mooy ku def dara. Boo analyse li Balla Gaye def yëpp teg ko ci poids ak li Tapha Tine def, li Balla Gaye dafa gën a diis. Waaye boo analyser 5 ans yi passé, li fi Tapha Tine def moo gën a baax li fi Balla Gaye def. Kon dama koy def favori ji nag.
Loolu mooy dëgg.
Waaye li am solo te am solo li ma jàng man mooy dëgg-dëgg neexul ba neexul, mais Tapha Tine dafa am problème ci Balla Gaye. Dafa am problème ci Balla Gaye parce que kor boobu ngeen di wax noonu, kor dafa ànd ak loos. Ki la kor da sa loos dañ la wax ni la yow yaa ko moomal sa bopp. Bu la nit ki koree war ngaa génn par force. Loolu mooy devoir.
Mais Mansour, est-ce que génni kor du technique?
Si.
Parce que kor aussi technique la. Di nga ëpp nit doole mu kor la ci benn loxo mais doo bouger, mais génni kor simmi kor aussi technique la.
Raay bërekat nga, bëre nga ba tàyyi. Mbër dafay saay-saay ci bëre. Mbër dafay am ay kalu bëri yoo xam ne si moom ngay caxabal ba ci boppam sax, su fekkoon si moom bëreekat la woon, caxabal boobu warul réussir.
Mais caxabal bi, xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw.
Balla pied gauche lay bëree, mais cabaxal bi mu ngi ko cabaxalee pied droit.
Cabaxal xam nga cabaxal.
Oh.
Xam nga cabaxal, xaar ma wax la rek. Dama ne raay. Yékini Bombardier amoon na fi. Combat ba bi nga xam ne bëri nañ ba mu të. Yékini pour mu def li mu bëgg a def, dafa daa koŋ Bombardier ca kaw pour mu def réaction pour mën a liggéey ci suuf. Bëre caay-caay la. Il faut nga am ay clé bëre yoo xam ne si moom nga yor. Balla Gaye dafa dàq bëre Tapha Tine. Bu dee réalité da ko dàq bëre. Dafa Tapha Tine dafa am problème ci Balla Gaye. Bi ci des mooy koor ba mu ko kor di ko dur ay uppercut mu yàgg fa, jël fa lu mat quatre uppercut, cinq uppercut, du woon yoon. Mu jël fa ay coup. Kon dañuy d'accord ne Balla Gaye, Tapha Tine dafa am problème ci Balla Gaye. Lii mooy li nga xam ne si boo am. Bi ci des mooy leneen li may wax, conseil la ak critiquer. Mënuma d'accord champion bu tax di Tapha Tine feeñ ci biir Bawal, def li mu def ci biir Bawal. Li mu waroon def tey mooy ku bokk Bawal te def dara ci làmb du wala bàyyi nga dem ci centaine de millions yu ko fay ak tàkkusaan bu toll nii. Mënoo xam benn lutteur boo xam ne mi ngi xayloo la tudd Zallo, tudd Zal Fay, Nga tudd Jib Diouf, ñu sur le plan international ñu def ci lu ne. Cheikh Mbaba mu jaral la sax nga daggal liggéeyam, daggal ko billet, même bu loolu sa ko, même bu mënut a fexe nga daan, war naa mën a mottali taxawaay ba.
Comme ni Balla Gaye def jëli ñoom Mbaye Samba ak ñooñu.
Ak sax ay pourquoi Balla Gaye dem jëli ay entraîneurs yoo xam ne si matuñu 2 kilos, mais am na sa am nañu kaang, mu dem jëli leen France, ñu ànd ak moom ñëw. Léegi loolu moo doon devoiram. Bawol dafa am ay champion yu fa jaar, nekk fii ci diggu làmb ji, nekk Fass ko fa génnee bëre fa bàyyi bëre, am nga loo gàddu. Mu jël leen, dajale leen, jëm jëli leen, jox leen confiance, ñi leen yéen a ma doy, samay mag ngeen, samay baay ngeen, lépp lu ngeen ma sant ma def ko. Daal di jëli Cheikh Mbaba, mu jàll ko ba dagal ko bi arrêté liggéey bu doon 2 semaines la, mu dem jëli Jib Diouf, jëli Zallo, dem jëli Xayloo, dem jëli Zal Fay, indi leen ñu dar ko. Mais da barki dem Tapha Tine bi mu ñëwee ci biir làmb ji, damaa gis ni encadrement am dafa faay. Damaa gis ni ginnaawam ñi ma doon xool ci Bawol yëpp gisuma ca kenn. Waa jëm ni koy waxati Bada Jonn gis naa ko fa, waaye waa Mbay Diouf te Bada Jonn gis naa ko fa, mais damaa ko gis mu taxaw taxawaay rek Bawol laa ne, mais percé wul te forcé wul, takkul ndigam, sonnul. Ma xam ne kon am na lu ne ci encadrement bi. Tapha Tine na bañ a loolu, dem jëli gaa yooyu indi leen. Bu fekkee dafa làmbam bëgg, dafa bëgg làmbam dem, man loolu laa koy conseillé.
Jërëjëf Mansour.
Jërëjëf.
Waaw Kandji, daa am loo bëgg.
Te raay dafa am man lu ma ciy xool. Man Tapha Tine xooluma ci combat mag Balla Gaye. Xam nga mbër mën naa daan ba pare mu ci biir daan bi mu def ay faay. Dama xool ci trois derniers combats yi mu bëre. Xool ci Eumeu Sène, xool ci Boy Niang, xool ci Yékini Junior, xool ci Bombardier. Benn bu ci nekk da ngay gis mu adopté combat bi noo xam ne nii du daan Balla Gaye. Beneen bi ci des mooy Balla Gaye bi muy caxabal Tapha Tine, Balla dafa bëreeg Tapha ci ndoxtu bëreem. Bi muy caxabal Tapha Tine, Tapha Tine siggi jot la def te Balla yëg na ne tànk Tapha Tine jege na ko. Te bi mu koy caxabal, fi mu ko caxabal, bu fi Tapha Tine rëccee gàng lay def. Ndax ci tësën la ko caxabal.
Tësën la ko.
Te tësën mooy caxabal.
Oh, kenn du Balla Gaye.
Dafa mën a bëree.
Non, kenn.
Xamal tax mu mën a bëree. Del xool saa yu dàqee Tapha Tine day def retrait de corps, door a dóor gauche droite, door ko téyaat.
Te saa yi bu dawee chargé ko fekk ko fa, day mel ni ku ko pousse ba Tapha Espère da koy pousse, mu daal di génni waat fàqat ko ba pare, bu koy fàqat day déplacer pied droit bi dóor ko uppercut.
Te raay xam nga lu ci gën a garaaw?
Champion.
Dama gis ne saa yu dëgmalee Tapha Tine, su ko gëddee Tapha day sàngoo loxo yi.
Ah voilà, mbaaru mbaaru.
Waaw.
Loolu lay def.
Mais loolu ci champion bu toll ni Tapha Tine moo tax ma ne encadrement Tapha Tine ñoo ëpp sas ci Sénégal.
Kon li Kandji wax Balla.
Ba pare tamit foofu dama la fay yokk dara. Tapha Tine dafa waroon seetaan combat Eumeu Sène Balla Gaye, seetaan ñi daan Balla Gaye, Bombardier ni mu daanee Balla Gaye, Eumeu Sène ni mu daanee Balla Gaye, dañ ciy répété. Ndaxte Balla Gaye dafa am benn faay boo xam ne saa boo ko defee rek ko yaa ko man, saa boo ko dóoree coup ërtal ko jàpp ko yaa ko man, mais saa boo ko bàyyi mu lees bërikat la moo la man. Boo xool Eumeu Sène buy daan buy bëri Balla Gaye du may Balla Gaye jàmm, du ko may jàmm, si biir gardam lay dugg xeex ak moom, bëre ak moom ci biir bëre. Ñaari bërikat lañ, te Balla bërikat la boo xam ne ni day bëri ci deux temps. Tapha dafa yéex bëre. Tapha combat bi daf ci waroon contact lu bëri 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 ak ay mbër yoo xam ne ay distance jaroon na sax nga dem Fass xëcc fa ku mel ne Serigne Ndiaye di contact moom. Yéen ay mbir naa ngeen dëkk, yéen a dëkk di làqatu di contact yenn gars yi, ndaxte sa écurie amul benn poids, yenn poids lourd yi. Amul yenn poids lourd yi nga mën a contactal. Bi nga jógee Côte d'Ivoire ñëw, da nga war a tojaat sa poids. Bërikat ngay bëri, da nga war a toj sa poids pour am rapide. Dafa yéex ci combat, dafa lent.
Dafa yéex. Yéen amateurs yi am ngeen satisfaction dimanche?
Non, macha Allah.
Kontaan ngeen.
Satisfaction. Gis nga saison ren bi moom, muy Alburax ak di Kandji production ak Baol production, ni ñu àndaat mais saison bi ren, Yàlla nañ ko tëjee noonu ci alhamdulilah rabbil alamin. Dañoo kontaan ndaxte xam nga lan dañu indi li pire.
Kontaan ngeen daal.
Ay bërikat la ñu boole, combat yu neex la ñu jox. Ba pare rek ñu ñëw ay sponsor commencé ci.